Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu waay mën a nekk, ci ñiy dégg ak ñiy gis ak ñiy boole dégg ak gis ci waxukaay gi nga xam ne moo tudd As-Samadiyya, te Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké jiite ko, taxawal ko ngir Yàlla ak yaatal xam-xam ak yaatal yoonu sëriñ bi ak doxinam. Ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ci connecté ñëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku sori ak ku jege, bàyyiwuñu kenn. Seen mbokk nag, seen xarit di Muxtaar Kébem Sëriñ Saalihu moo dellu si kon tey jii ci benn waxtaan wuñ fas yéene saxal te di ko ànd ak yéen, te muy waxtaan woo xam ne tomb biñ ci sëriñ bi andi bu itteel la, te mooy sëy. Sëy nag buñ ko waxee, ñaara ko seq, mooy góor ak jigéen. Addunaat naka jekk ñaara ko seq, muy góor ak jigéen. Ñooñu nga xam ne ñooy góor ak jigéen nag tey ay doomu aadama, ñoom la Yàlla sunu boroom bind nag, moomale leen lépp loo xam ne góor ak jigéen la te du doomu aadama. Kon bi mu leen ko moomalee ba noppee tam mos tàggatal leen ko. Saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu. Kon lakum jooju, yow doomu aadama yaa moom lu nekk ci diggante asamaan ak suuf lépp, te sunu borom moo la ko tàggatal. Baatu tasxiir nag bu ñu ko tuddee ci aaya bi, li muy tegtale mooy doomu aadama moom nga xam ne moom lépp, daanaka lu baree bari moo la gën a néew doole. Gëléem gu lànkoon te xam ni muy lànke, doomu aadama du ko mënal dara. Fas bu lànkoon te xam li muy lànke, doomu aadama du ko mënal dara. Nag noonu ak yeneen ak yeneen. Waaye nag suñu borom leen tàggat ñoom ba amuñu bëgg, amuñu bañ. Ñaar ñi ko seq nag moom sëy di góor ak jigéen, li tax ñu indi sëy mooy dañoo bëgg a tabax àdduna, ndax àdduna mi ngi tabaxoo ci dencante, xamante ak jàppalante. Loolu moo waral kon Aadama bi ko sunu borom bindee te bëgg yokk, dafa daal di bind Xawa, muy plus ak moins. Plus bi ak moins bi saa ñu laalante ci batterie bi rek, étincelle day am, muy dafay am xal wu ciy jóge wala aw ferñeent. Baat benn bi nga xam ne mooy ar rajulu nag di góor ci ñaari way dencante ñi, moo tax baatu zawju ci arab mooy tullan. Zawju mooy tullan, tullan mooy kenn ak keneen. Baat bi nga xam ne mooy ar rajul góor ak almara gi def jigéen, nga xam ne sun boroom moo leen boole ne leen benn ngeen, mi ngi feeñ ci yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yéen nit ñi, na ngeen ragal seen boroom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan. Kon góor ak jigéen ñi ngi jóge ci benn bakkan. Loolu nag mooy dëgg-dëggi bokk. Su ñu ne diw ak diw ñi ngi jóge ci benn biir, tegtale na ñoom ñoo bokk lépp. Kon Aadama ak Xawa wala góor ak jigéen, comme dañoo jóge ci benn bakkan, la muy tegtale mooy kon ñoom ñoo bokk lépp. Xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha, mu bind ca bakkan boobee tollanam la, te mooy Xawaa, may jigéen. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, mu yulli ci ñoom ñaar ñooñee nag ay góor ak jigéen yu baree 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 bari. Kon loolu mooy tabax àdduna. Moo tax nag góor moom mi am lu ko war, jigéen itam am lu ko war. Góor li ko war mooy sonn, liggéey, dardari, woyaase, dem ca tool ya, dem ca géej ga nappi ak yeneen ak yeneen, dawal oto ba, yenu saako ba Tàllal feer ga, yëkkati mool ba, tabax, yépp góor a ko war, góor la war. Jigéen it li ko war ci société boobu ñuy tabax mooy moom itam nooy, set, dégg ndigal, yore kër ga, saytu doom ya. Moo tax bi suñ boroom bëggee woon kenn ku nekk lu muy liggéeyee, baatub sakan la ne mooy jigéen. Baatub sakan mooy jigéen, mooy koo xam ne boo sonnee boo dikkee da lay dalal, soo tiitee boo dikkee da lay dalal, soo meree boo dikkee da lay dalal. Dalalkat la jigéen, ab dalalkat la. Li yaskuna ilayha la wax, pour mu ñëw jóge ca liggéeyukaay ba mbaa sonnukaay ba, fekk fa soxna soo xam ne bu dikkee day dindi coono ba, dindi ñaq wa, dindi xiif ba, dindi mar wa, dindi ñaq wa ci duyal la ndox nga sangu, dindi coono ba ci bàyyi la nga dallu, dindi xiif ba ci toggal la nga lekk, dindi mar wa ci jox la nga naan. Mooy as sakan. Góor nag la ko war moom mooy dem liggéey. Fala yuxrijannakuma min al jannati fa tashqa. Rek bu leen seytaane génnee aljanna, soo ko defee yow góor gi yaa ci def, yaa ci amee shaqaawa. Waxul fa tashqayaani, fa tashqa la ko wax, yow rek yaa ciy ñàkke sens. Kon ndekete bi génnee itam, daruriyatul xayaat li yëpp góor lañ ko laaj, muy yëmunta ñàkk ci àdduna lépp pour nit dund, góor lañ ko chargé. Alxuraan ko nettali ne li munta ñàkk mooy tabax dëkke, wala boog nga defar sa kër ak noo ko mën a defare, gas sab teen ak teen bu mën a doon, moo xam tara wala moo xam ab kanaal la, ràbb sa mbubb, moo xam na nga am ab usine bo, moo xam na nga tàllal bàgg. Yii mooy yi nga xam ne mënta ñàkk. Inna laka alla tajua fiha wala taara wa innaka la tadmau fiha wala tadxa. Yooyu mooy daruriyatul xayaat. Adduna bi ku ci nekk sunu borom nee na la bul ci xiif, kon mooy demal bay mbaa nga def lu wutu mbay. Alla tajua fiha wala taara, bul ci rafleew, kon mooy na nga dem ñawi mbaa nga def lu mel noonu. Wala la tadmau fiha, bul ci mar, kanaa liseel, gasal teen, gasal travaux. Wala tadxa, te bul ci ñàkk foofu naan. Daruriyatul xayaat yooyu ma wax nag yépp aadama lañ ko chargé, waaye su jógee ca tool yaag coono ba nag, su dikkee li yaskuna ilayha, muy dal ga nga xam ne moo waral ci kër ga, jigéen ji moo ko warlu. Li lépp kon alxuraan moo waxe noonu. Kon góor moom mooy sonnukat ba, jigéen mooy dalalkat ba, bokk yi, comme niñ leen ko leeral la léegi. Moo tax jigéen nag bu ab say awee yoon, jigéen def rolam ni mu ko war a defee, da ngay fekk baatub mar'a da cay jóge ñëw ci baatub zawja, muy day jóge ci baatub ak jigéen, ci baat buñ ko ñëpp xamee woon, ñëw ci ñu da koy wooyee soxna si. Ndekete yoote kon saa yoo nee nit soxna si, def na la ko war ca kër ga lépp. Su fekkente ne nag jigéen ja dong lay dégg mbaa ndaw sa, ñàkk naa def la ko war ca kër ga. Bi shahadatul quran, alquran moo ko nettali. Nga xam ne kon saa yu kër gi awee yoon, déggoo am, amuñu wuute ci diine, lënkaloo nañ ni ñu war a lënkaloo, kenn ku nekk jox sa moroom ak xam, da ngay fekk alquran di wooye jigéen jooju as soxna. Su loola dàqoo nag, alquran daal di teggi baatub soxna sa di ko wooyee ndaw sax. Alquran ko nettali: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Bokk na ci kawteefi yàlla yi moo leen bindal yéen ci seen bopp, ci seen bakkan yi, ay soxna. Baatu zawju la jëfandikoo, ndax lan? Li taskunu ilayha, su ko defee ngeen am ci ñoom ak dal ak bànneex akum nooflaay. Kon feeg looloo ngi am, soxna si zawju la. Dañuy ñëw nag ci yeneen barab yoo xam ne dañ fay fekk soxna sa dootul nekkati soxna, waaye Jigéen rek lay doon. Moo tax mu ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, mu def seen diggante yéen ñaari way dencante ñi cofeel ak yërmande. Jaala takraarul madda la, su ma bind na lu yàgg kon door a ñëwaat def ci biir bind ga nag, xam ne lu ca mënta ñàkk la te moom rek moo ko man, muy mawaddatu ak rahma. Mawaddatu mooy lan? Cofeel. Rahma mooy lan? Yërmande. Ndekete kenn ku nekk ci góor ak jigéen dafa am ci ñaari baat yi wàllam. Mawadda jigéen a ko man, mooy sopp. Yonent bi waxoon na tazawwaju al waludul wadud, jigéen mooy sopp. Waaye nag raxma góor mooy yërëm. Moo tax baynakum jooju dañ ko partagé. Kon jigéen mooy sopp, moo am aatifa, góor nag moo am yërmande. Kon nag saa yu ñaar yooyu weccantoo ci seen biir sakan am, danga fekk Alxuraan naan azwaajan, tudde ko ay soxna. Foofu baatub zawj la. Inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruuna. Nee na lii ma wax nag ay kawteef la yoo xam ne ku amum xel xam nga ko. Dafa am ci Alxuraan ayat yoo xam ne kawniya la, muy dafay aju ci àdduna. Bokk na ca bépp aaya boo xam ne buñ ko waxoon tey njëkkas lislaam des na mën a comprendre aaya bi. Yéefar yi doon ak ñi dul yéefar ak diine yu njëkk yëpp dund nañ aaya bi. Boobu aaya falsafa la, mooy ku ne xam na ne soxna amoon na, ay doom amoon na, bëggante amoon na, yërëmante amoon na ci yeneen nation yi, yeneen xeet yi ak yeneen diine yi. Moo tax Alxuraan tudde aaya bi tafakkur. Kooku lu xel di daj rek la. Bu doon aaya boo xam ne dafay nekk qadiya imaniya nag, dafay ñëw ci côté gëm Yàlla, da ngay fekk na li xaw min yu'minuuna, li xaw min rek ngay dégg, yuuqinuuna. Yooyu mooy aaya yi nga xam ne dafay delluwaat ci liñ tuddee iman, muy gëm. Waaye bu fekkee ne aaya bi nag dafa ñëw ci côté philo, da ngay fekk Yàlla da koy wax li xaw min yaqiluuna, li xaw min yatafakkaruuna rek ngay dégg. Bokk na ci kon barab yi nga xam ne bu fa soxna baaxee ñu tudde ko fa soxna. Walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina. Xool ko foofu, ñi nga xam ne dañuy ñëw naan Yàlla may nu ci sunuy soxna qurrata a'yunin, seddaangel xol. Kon soxna bu seralee xolub borom këram soxna lay tudd, boobu baatam zawju la ba tey. Wa qulna yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Nee nañ Aadama yow yaag sa soxna si, ndax soxna la foofu. Aadama tooñul Awa, Awa tooñul Aadama, te ñoo bokk lu ñu bëgg. Moo tax mu ne ko wa zawjuka aljanna, dem leen ngeen dëkki aljanna. Loolu yëpp boo ko xoolee yéen ñiy jàng nag te ngeen di gëstukat, fu ngeen fekk sëy bu baax, déggoo am, diina ja di benn, da ngay fekk baatub zawju muy soxna. Bu ngeen demaatee ci beneen baat nag fekk baatub imraa muy as ndaw rek, na ngeen xam ne boobu sëy am na yàqu-yàqu. Léeg-léeg yàqu-yàqu ba di diine, léeg-léeg yàqu-yàqu ba di ñàkk a topp ndigal ak yeneen yu mel noonu. Imraatu nooxin wa imraatu luutin, xoolal foofu, Noox ak Luut imraa la ñuy am, ñoom duñ am soxna. Noox li muy baax baax, li tax du am soxna mooy soxna sa daa baaxul. Moo tax ne imraatu nooxin, soxna su Noox, te Noox ab yonent la de, mais amul foofu zawju. Wa imraatu luutin, Luut ab yonent la de, mais amul foofu zawju. Loolu bu ñu doon ngeen baal ma ci baat bi, mooy jabar yi diw. Imraatu Firawna, daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata Firawna. Gis nga ko, ndax lan? Soxna sa baax na moom, ndax mooy wax ne rabbi ibni lii indaka baytan fil janna, te it wa kaanat min alqaanitiina. Kon boobu moom ku baaxoon la. Waaye Firawna mi ñàkk a baax nag moo tax foofu itam imraatu lañ koy tekkee, ndax sa kàccoor kenn du ko ne sa soxna si, sa jabar ji lañ koy wax. Kon yooyu yëpp li muy tegtale mooy ndekete kon ab sëy lu mat a sonne la, ndax kat am na ca grade, mais am na ca ak ñàkk am grade. Niki noonu Zakariya ab yonent la, waaye bi mu ne wa kaanat imraati aaqiran, sama soxna si dafa jirimal, muy munta am doom. Soxna sa baax na, Zakariya baax na, waaye nag feebar bi ci moom soxna si ba munta am doom, moo tax foofu baatub imraa lañ koy jëfandikoo, ndax dañ ne balaa mën a nekk soxna rek da ngeen di déggoo ci diine, déggoo ci jikko, déggoo ci bañ a am benn jafe-jafe yi sëy.
Kon fii nag jafe-jafe sëy am na ba doo mënta am nag, moo tax wa kaana timraati aaxir la muy baax baax ndeysaan nee na sama soxna su jirimal si, waxu ko ne dafa ne rek sama jigéen ju jirimal ji. Waaye nag Zakariya ci njëlbeenu Mareem, waaye boo demaatee ba fa ko sun borom di nangoo nag ñaan ga, da ngay fekk mu daal di dindiwaat baatub imraa ba defaat ko muy baatub soxna. Wa Zakariya iz naada rabbahu nidaan, wa Zakariya iz naada rabbahu rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yaxya wa aslaxna lahu zawjahu. Gis nga ko ba soxna sa jirimal ga dañee ba mu wér, nga xam ne amatul benn paan, sëy bi complété wu na, mu ne wa aslaxna lahu zawjahu, ñu defaral ko soxnaam sax. Kon nag ndekete loolu mooy sun xorful maali bi, soxna suy sëy ci biiru néegub sëyam te dara manqué wut, def la ko war ci digganteem ak boroom këram, da nga koy fekk ñu naan ko kii de soxna si diwa. Su fekkente ne nag yenn ci yooya manqué na, da ngay dégg ñu koy présenté naan kii de jabari diwa. Ñaar yooyu rek la, mooy imraa ak zawju, soxna si diw mbaa jabari diw. Aaya bi ki tilloo nag mooy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Baatub naas wootem ñëpp la, amanu wootem ñenn la tey ñooñ Yàlla, kafaru wootem ñenn la te weddi Yàlla. Yaa ayyuhan naas nag foo ko fekk rek ardul aqida la, dafay gaaral pas-pas, ku mën nga gëm ndax marchandise maa nga ca digg penc ma, ku mën nga jënd. Kon mooy yaa ayyuhan naasu kaay leen ngeen jënd. Suñ jëndee ba noppi nag ña nangoo jënd nag mooy yaa ayyuhal ladina amanu, ña lànk jënd mooy yaa ayyuhal ladina kafaru. Mooy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yéen nit ñi ragal leen seen boroom mi leen bind ci benn bakkan. Woote gi baatum naasu nag day génnee mala ak leneen lu dul nit, nit dong nga moom loolu. Taqwa nag ittaqu, taqwa mooy lan? Bàyyi ay tere tey jëfi ndigal. Mina tawaqi, tawaqi mooy nga wattandiku. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum fattaqu naara, wattandiku leen sawara, bul teg sa loxo bi ci sawara, bul jaar ci biir sawara di lakk. Ittaqil asada, wattandikul gaynde gi bu mu la fàdd. Kon taqwa mooy wattandiku. Buñ ko booleeg borom bi nag nga wattandiku borom bi, buñ ko booleeg sawara wi nga wattandiku sawara wi, suñ ko booleeg gaynde gi nga wattandiku gaynde gi. Waaye lu mën a xew rek maam ittinaab la. Moo tax Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu ba waaja dikkee ne ko dama bëgg nga jàngal ma luy taqwa, da ko ne foo jóge? Mu ne ko maa ngi jóge barab sàngam. Mu ne ko ndax mas ngaa jaar ci yoon wu am ay dégg? Mu ne ko waaw, may joso fi laa jaar. Mu ne ko noo doon def? Mu ne sama tànk yi dama koy bañ a teg ca diggee. Mu ne ko tere yaa ngoog. Foo koy teg? Mu ne ko fa amuli dégg. Mu ne ko ndigal yaa ngoog. Noonu la ko leerale woon muy taqwa. Kon na ngeen ragal Yàlla mi leen bind ci benn bakkan. Wa xalaqa minha zawjaha, mu bind ci benn bakkan boobee soxna sax. Wa batha jooju mu wax ne dafa yulli, baatub yulli mooy ñu baree bari rek, mbooloo mi dafa yulliku, léeg nga dégg ko daa dem rek yulli saako bi, mooy benn benn ko, dafa jàpp ci cat la rek yëkkati. Wa batha minhuma rijaalan kathiran, minhuma ji mustarak la, ñoom ñaar ñëpp. Kon góor day am doom ginnaaw bu àndeek jigéen, jigéen it mën a am doom ginnaaw bu àndeek góor, moo tax minhuma ji taxaw ci seen diggante. Rijaalan kathiran wa nisaan, gis nga ko, góor ak jigéen ñëpp ay jur, maanaam ñëpp ay juddu. Kon société la bëgg a taxawal. Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama nag la tiitle. Na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne bu ëllëgee si biir dana leen laaj ba laaj leen seen mbokk gi nu ngeen ko doon doxale, ndax sàmm ngeen ko, bu ngeen ko sàmmut ngeen am ay jafe-jafe, su ngeen ko sàmmee nag am yërmande. Baatu taqwa lépp mépp mbir mu itteel sunu boroom danga ko fekk mu njëkk ca mbaa mu jiitu ca mbaa mu am ca ñaari yoon ci lépp nag. Bépp qadiya boo xam ne daatu ahamiya baalixa la, bépp question bu importance, bépp Yàlla bu waxee ci mbir mu ko ñor, da ngay fekk baatu taqwa ne ca biir ci yu bari. Sëy ngi nii am gum am solo tax ittaqu wattaqu ñaari yoon la ci taqwa ñëw na ci. Ci ngay déggee ne ndekete kon ab sëy li koy laltaay mooy ak ragal Yàlla, ndax kat soo ko su ca amul lu nekk mën na caa am.
Inna Allaha kaana aleykum raqiban it nee na Yàlla su borom mi ngi leen di contrôler. Contrôle boo ko déggee ci dëkk rek, say tànk dana yeex, say bët dana xool, te da nga gaaw a jàdd ngir bañ ku la jàpp. Te kookee xëy na nit la ne yow, mën naa jëm na le nga jëm na le. Sun borom kon bu contrôler mbir, mbir mooma ñor na ko. Li ma waxoon ne mépp mbir mu intéressé nag, da ngay fekk baatu taqwa da ca am. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan, fa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kaana maridan aw ala safar, ba ca mujj ga la'allakum tattaquuna ji rek moo ci am solo. La'allakum tattaquuna, ndax léegi ngeen ragal Yàlla. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Nga xam ne zaatul bayni rek sa digganteeg nit bala nga ko mën a defar ak ragal Yàlla dafay am. Lu mu demee ci ilmul axlaaq ci yeneen émission dana ñëw gën a ñëw ci taqwa ni muy lënkaloo ci mépp mbir mu intéressé. Kon góor ak jigéen a ngoog war a tabax société. La cay juddoo wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa, di ñoo xam ne dañoo soxla woo société bu ñu defar bu baax. Moo tax benn boroom xam-xam ndeysaan dafa toog ko tubaab, mu ne ko yéen waa lislaam da ngeen a poñe wala da ngeen a koñe wala da ngeen a xatal wala da ngeen a tëj seen jigéen ñi, muy da ngeen leen mayul indépendance. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko taqoo ca kër ga rek, buy génn di muuru kenn du ko gis. Loolu ñàkk yërmande la. Loolu nag boo ko laajoon ci jamonoy léegi jeet loolu la ñuy wax. Waa ji ne ko ginnaaw jigéen moom mooy ndab li ci lañ nar a def, ndab moom la ko war mooy daa war a set. Al wi'aa'u nadif mooy ndab lu set li. Fii ne añ bi boo koy togg ak loo mën a togg mbaa nga di ko bëgg a sotti fenn mel ne ndox, la ngay njëkk a gendiku mooy ndab li ma koy bëgg a def mbaa set na. Kon nag góor suñ bëggee jëmbat lu toll ne nit, ndab loolu ñu koy bëgg a sotti muy fi ñu koy bëgg a jëmbate, mu ne ko ah, mu ne ko war naa set wecc. Loolu moo waral ñun suñuy jigéen duñ leen bàyyi ñuy taq ci mbedd yi, dem fanaan àll, yendu àll, kenn du xam, bu ëllëgee si biir bu doon juddoo desu ko xam, ñun duñ ko nangu. Waaye dina ko kon effectivement wax nga dëgg. Te loolu yomb a jàngale la. Fii ne robinet bi xelli, bu doon xelli tey, li ngay gën a ittewoo mooy da ngay raxas ndab li, raxasate ko, raxasate ko, donte robinet bi dana xelli sax lu dul noonaat, loolu après nga koy tuuri, waaye yow li lay gën a itteel ci lépp looy def mooy da ngay fexe ba ndab li set. Mu ne ko ah, mu ne ko ndab lu set loolu lañ bëgg suñuy jigéen, moo tax duñ leen bàyyi ñuy càmbar càmbare ci mbedd mi. Moo tax kon jigéen ñu indil ko ay xudood fu muy yem, te it loolu it ak nitee ngi ci, bu ko kenn teg ak yewadi ko. Jigéen jiñ ne na nga muusaw yaram mooy bis boo demee bay dajeeg ñoo xam ne jotewu leen dara, mbaa nga dëkk ak ñoo xam ne jotewu leen dara, mbaa nga toog ak ñoo xam ne jotewu leen dara. Waaye sa baay ak sa yaay ak sa mag ak say rakk, bu ngeen nekkee ci biir kër gi am na yu bari yuñ la may yoo xam ne kenn waxu na nga muuru, kenn du ne man laj ci sa biirum néeg, loolu la bëgg a wax. Kenn du ne man laj ci sa biirub saal li feeg ajnabi yu maanaam ab jàmbur wàll si wut. Kenn du ne man laj fenn lu dul dafa am ko la rax, bu raxee rek la ñuy man laj, waaye bu fekkee rax amul rek kenn du man laj. Moo tax bu demee ci réewu arab yi nga xam ne ñoo xaw a dégg diine, ñoom jàllaa bi ci buntu kër bi lañ koy bàyyi, suñ duggee ci biir ne biir kër gi sol seen yére aada, suñ leen yónnee ñu romb jàllaa bi ba sol ko, buñ génne buñ dikkaatee daal di koy wékkaat, loolu rek la. Kon ginnaaw ñoom ñooy ndab yi daal, ndab daa war a set ndax ci la ñuy def la ñuy jëfandikoo. Moo tax kon ñoom bàyyiwuñ leen ñoom ñi def tabarruj, tabarrujal jaahiliyatil ula. Yonent bi saa sallam it wax nag ci diggante ñaari way dencante ñooñu. Bi mu ñëwee nag sallallahu alayhi wasallam di wax ci diggante ñaari way dencante ñooñu, daf na ñoom ay frère lañ, ay bokk lañ. An nisaau shaqaiqu rijal, soxna yi ñooy mbokki góor ñi. Ku nekk xam na ne tey boo nee kii sama maga, jigéen ja ne kii sama maga, góor ga ne kii sama rakka, aw ay noppi naa am seen diggante. Yonent bi saa sallam nee na nag dee ko xool ci bëtub yow góor gi nga xam ne nga am doole, nga def ko ne sa rakk, moom mi néew doole mu def la ne magam. Mooy shaqaiqu rijal. Saa yu amee rek jàmm ne béy. Foofu nag dañ fi taxaw tuuti. Bi jikko yi soppi ko léegi, nga xam ne day mel ne Sénégal gi ma dëkk man te xam ko, Amoon na ay qualité yum amoon ak i valeur. Léegi yeneen yi ñuy xool di ko gis ak di ko dégg yàq na sunuy valeur yu bari. Ba léegi jigéen ak góor moom dañoo yaakaar ne ñaari noonu lañ. Booy sëy da ngay armé wu ba jekk, loo mën a def sa jëkkër nga def ko ci métit, loo ko mën a wax nga wax ko ci lu ko metti, loo roñ yóbbu xañ ko alalam. Loolu taxul woon ñuy wax jigéen. Shaqiqa mooy mbokkum doomi ndey. Te kat suñu borom dafa yeewu lool, nekk xakim. Boo andi woon tey ab moolkat mu andi kees googu ñuy wax birig 15, wala mu andi kees gi ñuy wax birig 12, xëy di mool ca fajar ba jant bi so. Bu fekkee changé wul ñaari kees yi, loolu dafay kii mool fee day mool birig 12, kii mool fee di mool birig 15. Ki xëyee woon birig 15 ba ba muy wàcc, bu changé wul keesam birig 15 rek lay am. Ki doon mool ci birig 12 ba ba muy wàcc, bu changé wul keesam birig 12 rek lay am. Kër yëpp a ngoog, kër goo dem moo kër gam dendal ñoo niroo, bàyyee nga fa, yaaya nga fa, maga nga fa, rakka nga fa. Kon kër gi xale bu jigéen bi jógee bàyyi na bàyyi, su dikkee bàyyi boroom këram nay baayam, bàyyi na yaay, yaayi boroom këram nay yaayam, bàyyi na rakk, rakki boroom këram nay rakkam, bàyyi na mag, na def boroom këram muy magam. Moo tax ñu ne kon kër yëpp ñoo niroo. Bu fekkoon ne day am ñoo xam ne ñoom dañuy am ay baay kese te duñu am yaay, kon xale bu jigéen bi mën naa jàng lan mooy yaay. Wala ñuy am yaay kese te duñu am baay, xale bu jigéen bi mën naa jàngaat kon luy baay. Waaye kër gam jóge woon daal, birig moom birig yam fa bàyyi woon, geneen kër gi mu duggaat birig yu mel noonu rek moo fi nekk. Moo tax kon léegi lu waaye def ñàkk teggin lañ koy mën a tudde, waaye amul lenn loo jàng ginnaaw boo sëyee, lépp jàngoon nga ko ci sa kanamu baay. Moo tax ñuy bëgg nag xale bu jigéen bi nga xam ne sëyeegut, ñu jàngal ko bu baax a baax a baax mu weg yaayam. Su wegee yaayam, jeneen yaay ju mën a doon day birig boobu rek mooy wéy. Su wegee baayam, beneen baay bu mën a doon day mel ne birig bee rek mooy wéy. Su wegee rakkam, kër gu mën a dem gi gone ya fa fekk ñooy birig yooya. Su wegee magam, kazaalika jëkkëram mooy birig booba, du soppi ko. Waaye nag su fekkente ne day jànn yaayam di ko gëdd ko gërbal, del xool saa yu dikkee gorom bii noonu la koy def. Su tegul fenn baayam, bu dikkee gorom boobu noonu la koy def. Gone ci kër ga bu fekkee ne daawu leen fo tomp toyit, bu sëyee kazaalika noonu lay mel. Su ko defee jëkkëram ji nga xam ne moo war taxaw taxawaayu magam it, ginnaaw respecté wul woon magam ja, noonu lay mel. Bokk yi, an nisaau shaqaiqu rijal, nan koy dégg. Yonent bi saa sallam wane na ne jigéen ku néew doole la. Moo tax wax na ba tey, dénk naa leen ci seen jigéen ñi ngeen di def lu baax. Koo xam ne yéen a tëdd nga ëpp ko doole, tëj seen buntu kër nga ëpp ko doole, tëj buntu saal ba, tëj buntu bépp nga ëpp ko doole, kooku maara day taali. Boo ko jaayee sa doole rek xay am. Te niñ ko ëppee doole nag, ni la ko Yàlla defale nag moom làmmiñ ak xel. Làmmiñ wu gudd ba noppi xel mi gàtt. Bu fekkonte ne xel mi daa gudd ba noppi làmmiñ wi gàtt rek muy borom yar, waaye làmmiñ wa daa gudd ba noppi xel ma gàtt, beneen problème ko. Moo tax Alxuraan bi muy ñëw ci jigéen, bu la jaaxalee ba jaaxal la, wallaati taxaafuuna nushuzahunna, nushuz, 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 nashaza fulaanun mooy diw yéeg na ca kaw tund wa. Nusuus doo bàyyi ba mu am. Taxaafoon la wax, xawf, da ngay ragal ne buñ àggee tabaski ga kat soxna si dana dekko na ci xar mi wala mu dekko na ci yére yi, waaye nag ak seeguñ ca. Xawf la wax, baatub xawf mooy luy ñëw te egg seegut. Wallaati taxaafoona nusuusahunna, ngeen ragal ne ñoom danañ ajo. Nusuus mooy yéeg, nasaza mooy yéeg ci kaw tund, mooy dafay ajo, mooy day dem mujj dekone. Ginnaaw danga koo ragal nag, doo bàyyi ba aju ga am, doo bàyyi ba wax ja di door, doo bàyyi ba problème ba am. Xawf la wax ne taxaafuuna ngay wax. Boo ko tàmbalee ragal rek, fahiduhunna, fa li tartib, gaaw leen gaaw ngeen waar leen ne ko ah, xarum tabaski mi kat jëndaguma ko, waaye na nga xam ne naqari jamono tax na mënoon laa jëndal xarum 200 000, waaye damaa bëggoon ñu waxtaan ci ñu jënd xarum 100 000. Kon dara xewagut. Mooy yaa ko da ngaa ragal, mooy damaa ragal ne day dana taw, kon tawagut. Mooy damaa ragal ne day problème dana am, kon amagut.
Moo tax wallaati taxaafuuna nusuuzahunna fa'izuhunna, na ngeen gaaw waar leen. Waaraate ga loo xam ci lu baax nanga ko wax, fekk nag dara xewagut, parce que meragut, da ngaa ragal rek. Su fekkente ne dem nga ba ca loola sottiwut, wahjuruhunna fil madaaji'i, na ngeen leen won gannaaw ci tëddukaay yi. Waaye nag fil madaaji'i nag fii lil ihaata, fii jëfandikoo dafa lay xamal ne la na mer meeg coow li yem ci fi ngeen tëdd yéen ñaar. Problème mu jigéen saa yu amee problème rek daa tàmbalee ci pénc ma, waaye bu tàmbalee ci ngeeganaay bi ba të ñëw ci saal bi, ñëpp wax, ñi ci war a wax ñaar ak ñett wax ci muta, ñu ñëw ci ëtt bi, waa kër geeg ñi ci ñi rafet xalaat ñëpp ñëw wax muta, la ñu door a mën a dem ci pénc ma. Li ëpp ci jigéen ñi nag seeni problème dañ koy tàmbalee ca pénc ma, waxe foo wurta waxe, boole ci ko ci wurta bokk, daal di def noo wurta def, mujj réccu. Moo tax fil madaaji la wax, bu ngeen nekkee ci kaw lal bi yéen ñaar, na ngeen régler seeni problème foofa. Bu fa të ngeen wàcc lal bi ñëw ci saal bi, bu fa të ngeen ñëw ci ëtt bi, mais bu leen gaaw di siiwal. Waaye ñaari baat ñett nga téléphone sa yaay, téléphone ñëpp woo leen, ñu ne jëfeet, ñu ne lu xew, ñun dañoo bëgg am luñ bëgg a arrangé, te yow daanaka yow mi def problème bi sax jàpp nga ne defagoo benn problème, loolu baaxul. Moo tax fil madaaji fii lil ihaata, madaaji bi nee na nanga ko def ci yéen ñëpp, yéenu neen, yaa ngi moom kese, nga déy ko ci nopp bi ne ko lii waroo koo def, mu déyaat la ci sam nopp ne la baal ma, mu jeex. Wala nga déy ci nopp bi ne ko lii waroo koo def, mu të, nga daal di dem woo koo xam ne ci biir kër gi la nekk, ne ko kii dal daf maa jaaxal. Bu ci kooko tëlee, woo keneen ko nekk ci biir kër ga tam bañ a gaaw a siiw ci ñëpp di ko dégg, ila axirihi nag ba muy àgg ca pénc ma, li fekk ak të nga cay am. Wadribuhunna, su boobaa na ngeen leen duma. Baatub darbu boobu borom xam-xam dañ ne bu dóor ya metti, bu mu dagg, bu mu tërgéen, bu mu jeexital. Waaye nag mouvement international yi dañuy wax naan islam dafa soxor bay dóor jigéen. Waaye nag benn borom xam-xam daf ci laaj bu am solo, daf ne waaw, mu def loola, mu def la lu la naqari, nga pes ko wala nga bàcc bàccal ko ne ko xëpp, danga ko defatee, mu ne buy wuy baal ma, bilaay dootuma ko defati. Ak nga bay bayle ko, xëy jël ay bagaasam sànni ko ci bitti, fase ko, ngeen def certificat de divorce. Dañoo laaj lu ci gën. Xupp ko mu ne wuy baal ma, nga bañ koo fase yor ko. Wala nga ne man kat sañu ma lay dóor, waaye kon demal ñibbi seen kër yi ak say bagaas, fase ko. Nee nañ buñ dendalee ñaar yooyu, ku ne xam na ne dóor yi moo gën pase bi. Te góor nag bu décidé pase, amul benn mouvement international bu ko xañ, déedéet. Donte dañ la teg ay daan nag, da ngay joxe sa genn wàllu salaire, yooyu yëpp ay deuxième la, mais nag de toute façon rek ndaw sa dootu fa nekkati. Islam nag ne bala fee ndaw see ñàkk nekk, nañ ko xupp ndax mu ne fi. Kon nag bu loolu lépp jàllee, xayrukum xayrukum li ahlihi, góor gi gën ci góor ñi nag mooy góor gu bari yërmande, góor gu mën a maslaa, góor gu mën a muñal, góor gu mën a waaraate. Loolu day moo gën. Waaye nag ki ngay muñal di ko waar, kay gën ci jigéen ña mooy koo xam ne alwadudul walud, day am doom ba noppi te bëggante, day am doom ba noppi nobante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xayru nisa, ki gën ci seeni soxna mooy alwadudul walud. Kon léeg-léeg góor yu yor aw yiwam bëgg ko jox jigéen du sotti, ndax cofeel gi dëkk dul wan, da koy réserver wala sax da ko amut intérêt ko fi indi wala yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp day yàq société. Maa ngi wax ci domaine société, diggante góor ak jigéen. Kon nag boo doonee ku gën ci góor ñeet, na nga fexe ba dajee ku gën ci jigéen ña, muy alwadud alwalud, ku la bëgg lool te Yàlla sama borom defal ko muy am doom. Imaamul Xasaali nee na sëy suñu borom da ci def xikma bu rëy. Gone gu góor gi buy takki jabar, soo ko ne loo bëgg, mu ne jigéen ju rafet, ma ànd ak moom mu toiletu, ñu nuyu samay xarit, ñu def nii, ñu def nii, waaye du ci boole mukk négatif yi, maanaam salbiyaat yi, yu naqari yi, déedéet, yi ko neex rek lay lim. Nga laaj xale bu jigéen bi ne ko loo bëgg, mu ne laa ilaaha illallaah, benn gaayen boo xam ne dañuy ànd couplé, def nii def nii. Xasaali niroole koog Ab tax buñ duy ba mu fees dell akum senjang. Senjeng xam ngeen ko. Dem ba ca cat, dem ba ca mujjug tax ba nag ñu wut as lem laa raay raayal ko ca. Lem soosu nag la célibataire bi ak célibataise bi di tudd, mooy suñ ma takkee rek ye ca neex lay wax. Keetam su ma takkee rek ye ca neex lay wax, waaye kenn du ci wax lu naqari. Nee na su boobaa nag ña ngay mar lem ga, ñu takk àndandoo dugg génn, seetal réception, solo, photo wu, caméra wu, def lépp. Defe na nag foofu la yem, mooy ña ngay mar lem ga. Moo tax gis nga shahrul asal, lune de miel, effectivement baat boobu loolu lay tekki, mooy weeru lem wi. Weeru lem sax bu dee ci réew yi pays développé da ngay ànd ak sa soxna jël vol, wala nga jël ànd ak moom dem déplacé wu daal changer air ñëwaat. Shahrul asal la, mooy ñi nga ca lem ga di mar. Waaye nag bu lem ga di jeex dañuy xëy xëy ndaw sa siburu, siburu bokk ci woon, ndaw sa tollub diggante, tollub diggante bokk ci woon, échographique bi ñëw ñu ne 20 000, loolu bokk ci woon, waccu tëdd ba guddi ngay waccu bokk ci woon, sa biir bi day metti ba teelaa nelaw bokk ci woon, ordonnance boo xam ne dafay tegaloo ci bokk ci woon, comportement maanaam forme bi ni muy changé, seet seet jóge ci taar, li sewoon lépp tàmbali di rëy, biir bi jóg, picc yi tàmbali ci yaram wi, boo ko gisatee na ko ma yow mbaa yaa ngi jàmm, ñu dafa nekk jigéeni wérul. Jigéeni wérul moom baat bu leeral boppam la, muy ku wérul la moom, jigéen ju wérut nga ne le, te moom biñ koy takk moom jigéen ju wér la woon. Kon tàmbali nañ nag ca lañ tuddee woon lu weex la, te mooy senjeng ma. Senjeng moomu nag asgor piir ci ñoom ñaar ñëpp nag, ku ci asgor tey boroomu yar yaa cay mën a jàll. Waaye bu fekkee gone yi léegi yii la, bu senjeng mi tàmbalee rek àdduna tàmbalee tukki. Waxuma woon lii yaa bon, waxuma woon lii bàyyi ma ma ñibbi, ci lu min atfahil asbaab nag, ci lu dul dara. Dama laa war téléphone jotuma la képp fi ne sëy yaa ngi ciy tas, jot lu tax woo ma ci subaak léegi, sëy yaa ngi ciy tas. Loolu nag toujours dama koy wax ne li tax sëy yi di ci tas mooy boo bëggee nit di ko woo suba, di ko woo ngoon, di ko woo bëccëg, looy def lu ne di ko wax ba yàgg nga xëy xëy bëgg koo ñàkk ko wax, day jàpp ne kon léegi bëggatuma. Jigéen ñu bari, xale yu bari boo leen laajee naa la bëggatuma léegi ndax dootuma woo. Nga xam ne diggante bëgg ak woon ni mu soree. Ah, foo toll ne ko maa ngi lay xaar barab sàngam it, tey borom liggéey boo takkee ba noppi moom na nga xam ne xaarate mu amatul, yow kay da ngay doon kuñ takkuk teg di daw. Bokk yi bi tamhiid la woon ci li nga xam ne mooy doxinu jigéen ak góor. Kon nag lem googu nag bu jeexee rek ci la ñuy daal tënku. La fa des mooy bu fekkee jigéen ja yaroon nañ ko day baay ba yaroon na ko, déggaloon na yaayam, tegoon na ay mbokkam fenn, bu lem nga jeexee muñ dana fa sës. Danga ko fekk muy ab muñkat ne nag man dal naa fi nekk, defaloon nañ ma lu baax. Kii fàttaliku démb nag mooy mën a lijjanti tey, mooy mën a muñit ba suba, mooy bañ may takk joxoon nañ ma nangam, ah waxoon nañ ma nangam, ah andiloon nañ ma nangam, ah dénkoon nañ ma nangam. Yooyu feeg mi ngi am nag incha allahu rabbi kon sëy bi dara du ci sikk. Waaye nag bu fekkee day ku ñu yarut, mu fàtte lañ ko mayoon, fàtte lañ ko waxoon, fàtte lañ ko doon def, loolu dafay daal di waral ay jafe-jafe ci biir sëy. Moo tax mashakil zawjiye yi ci ëpp mi ngi jóge ci ñàkk a yar xale bi. Moo tax soxna maam Faati Jaxate radiyallahu anha, way juru Cheikh Saliou Mbacke, daana wax naan man de su ma yaree xale bu jigéen ba noppi ci moom, bu ko Yàlla nattoo woon koy lekk laaxub daqaar di naan cib déegit dana fa mën a ne. Nga xam ne kon li am solo na ko ñëpp yëg mooy yar sa doom ba fu mu dem man faa ne. Wolof sax wax na ko, sa doom ju jigéen yaral ndax fu mu dem man faa ne, sa soxna yàqal ndax fu mu dem du fa mën a ne, ndax soxna si moom fu mu dem bu fa mënta nekk lee nga jotaat ci, sa doom nag fu mu dem mënu faa nekk lee mu ñibbisi. Kon loolu mu wax dëgg la, sa doom yaral ba fu mu dem man faa ne, sa jabar yàqal ba fu mu dem du fa mën a ne. Kon loolu mooy tënk bu gàtt ci liñ bëggoon a dugg nag ci sëy. Sëy nag baatub nikaax mooy sëy, waaye nikaax ci luxa nag mooy taqaloo jaxasoo duggante. Baatum nikaax loolu lay tekki, taqaloo, jaxasoo, duggante. Góor ak jigéen buñ leen mayeegut ñu seen leen ci benn lal, danger la, dinaan acca na dakk bu mu amati. Dama jëlee loolu, góor ak jigéen sax bu ñu leen mayeegul, góor ga dugg ci biir kër wayjur wu góor wa képp ba xale bu jigéen ba dëkk, kooku dañ ko daan tere. Kon bu ñu la nee nikaax léegi, suñ la nee may nañ diw léegi, mu sañ a ñëw ci moom, sañ a jaxasoo ak moom, sañ a bokk ak moomum néeg, sañ a bokk ak moomum lal, loolu mooy baatum nikaax, mooy jaxasoo, taqaloo, duggante, nan koy tekkee. Bu fekkee ne nag ci sharia la, mooy pas-pas boo xam ne dañ koy fas, te nañ koy fasee sharia moo koy tëral. Pas-pas boobu buñ ko xasee ba pas nag, dafay jariñ ci góor gi ak jigéen ji ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom sañ a jariñu ci sa moroom, sañ a bànneexu ci sa moroom, te duñ ko ci beral kenn bàyyi ka ca des. Góor gi sañ naa bànneexu ci soxnaam, waaye soxna si sañ naa bànneexu ci boroom këram muy jëkkëram. Kon loolu mooy nikaax. Waaye nag ci ginnaaw pas-pas bi lay mën a amee, lu dul pas-pas ba nag du mën a am. Kenn ci gaa yu baax yi dañ ko mas a ne ko waaw, jigéen na góor kañ la ñuy mën a jaxasoo? Mu ne ju ngeen bëgg a wax, ñu ne buñ tëkkantewul. Mu ne ko xanaa ki am doom biig ak ki jong tey. Nee na ñaar ñooñu day xëy na sax moom buñ jaxasoo danaa ci xaw a amus ñaaw njort, waaye du bari lool. Ki am doom biig ak ki jong tey, nee na ñoom ñaar daal bu ma leen fekkoon ci néeg sama xel du ñaaw lool. Kon tegtaleb ne sharia dafa saxal liñ tuddee sëy, alquran, sunna, ijma. Ijma mooy lu foo xam ne fóore yëpp daje nañ ci ne lii wér na. Alquran nag, fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa. Na ngeen takk ci soxna yi ñi ngeen ci bëgg te ñu bëgg leen. Bu ngeen takkee ñaar baax na, bu ngeen takkee ñett baax na, bu ngeen takkee ñeent, ku ko sa doole mate. Waaye fa in xiftum alla taadilu fa waxida. Su fekkente ne nag mooy yëpp mat na, waaye xel mi manqué na ba munta maandu, alquran nee na nga arriéraat ñëw ci benn. Kon benn jiitu, benn boobu ragal jeng la. Aw ma malakat aymanukum, wala boog sab jaam bi nga xam ne yaa ko moom, kooka ak ñàkk la, dangaa ñàkk, amoo loo takke as gor, islam may na la nga takk ab jibéer. Kon foofu alxuraan nettali na fi ne kon na ngeen denc soxna. Baatu fan kexon bi mooy fi'lu amrin ji, fi'lu amri yàlla ju ne farata la. Waxaat na it ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Bokk na ci kawte fi sunu borom moo leen bindal ci seen bakkan yi, ci seen bopp ay soxna, li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Ndax yàlla bu ngeen ñëwee ci ñoom ñu dindi seeni coono, seen diggante itam am cofeel ak yërmande. Cofeel ga ci jigéen ja lay jóge, yërmande ca góor ga. Waxaa nekk feneen ne wa ankixu layaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yuxnihim Allah. Na ngeen di denc, na ngeen di dencal al ayaama, jam ay ayimma la, mooy célibataire wala célibataise, nañuy am soxna la wax. Yàlla su borom nee na na célibataire ak célibataise jeex, nañuy denc soxna. Sunna sa yonent bi saa sallam moo wax ne yaa ma'shara shababi man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Yéen mbooleem waxambaane yi, ma'shara nag dafa bàyyiwul benn waxambaane. Mu ne ko ci attan kulfa bi, maanaam li nga xam ne moom la ñuy dépensé, attan li nga xam ne moo la war sa diggante ak sa soxna, falyatazawwaj, na nga dem ami soxna. Daa waaye nag nee na li muy faida bi muy important bi, fa innahu agaddu lil basar wa axsanu lil farj. Pour nga mën a téye sa ñaari way daw yooyu, sa bët bi ak sa pëy mi, nee na soo ko bëggee téye da ngay am soxna. Ndax bët bi moom bu amagut fu mu toll ma ngay soxal ba xam kum war a am. Pëy mi bu xamagut waxtu wu nekk day jéem a xam. Kon loolu moo tax mu ne ñaari éléments yi gën a danger mooy bët ak pëy. Ku ko bëgg a téye utal soxna. Moo tax wa innaka in arsalta tarfaka raidan Li qalbika yawman at'abatka almanadiru ra'ayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Sëñ Tuubaa ko wax radiyallahu anhu ajmain. Kon bët boo ko bëggee damm, amal soxna su la doy te jekk, maanaam nga bëgg ko mu bëgg la. Payit boo ko bëggee aar, pay nag buñ ko waxee mooy sexe. Sexe buñ ko waxee mooy ci góor sàkkara, maanaam foofu doy na. Da cee teg ne wa man lam yastati fa alayhi bis sawm. Képp koo xam ne nag attanoo ba boobu muy amoo dépense, nee na del woor, fa innahu lahu waja, yaani wiqaaya. Nee na boo dee woor dafay dindi sa, ndax ku woor moom da nga tal leneen, xiif ak mar nee na dafay wàññi bànneex rek, loola bëgg a wax. Kon xikma bi ci suñ boroom saxal ne sëy daa war lu baree bari la, waaye ba ci jiitu rek mooy loolu ñu waxoon léegi, fanaan ak sa soxna, manal ko mu bëgg la, soo xëyee da nga tal leneen lu dul xoolaat keneen, ne da ngay doyal. Kon loolu soxna si nga xam ne suñu boroom daf ko def ngir mu am ay doom, bu ngeen tëddee ba bët set, la muy tegtale mooy kon su boobaa yow da nga doyal, da nga mën a fegu ci keneen. Bi ki des asakan mooy nga am ko lay wéttali, da cee baax. Bari na koy waxambaane wu reer di doxi ba minuit une heure muy door a ñibbisi, la ko ko teg mooy daa amul ku ko xaar, ku ko ne maa ngi lay nekk. Kooku moom fu ne mën na faa dem. Waaye ki nga xam ne buy wàcc 6 heures, bu amee embouteillage sax dana woote ne maa ngi ñëw, ku ne xam ne kooku dootu demati feneen, am na ku ko wéttali. Kon bokk na ca dalal la, mais bokk na ca wéttali konte gi ci diggante ñaari way dencante yi. Te loolu mënta am mukk ci lu dul sëy, ci la bakkan di mën a amee loolu. Bokk na ca njëriñ ya liñ tuddee aar saw askan. Aar saw askan bañ a mel ni ay mala. Mala kenn xamul kuy baay, kenn xamul kuy yaay. Man nga am xar mu góor mu tëb, am xar mu jigéen, xar mu jigéen moomee am ca doom, mujj xar mu jigéen moomee doom jooju tëbaat ko. Léegi nag kon ñooñu moom boo leen laajoon seen askan, ñoom kuy sa baay ak kuy sa maam, ñoom duñ ko xam, ñoom mala yi. Doomu aadama nag ñu defal ko nag sëy, diw maye nañ ko bis sàngam, te bañ koy maye kat am yóbbaalewul doomi kenn, kon kum fa amaat moo la jur, moo kami sëyal. Lu am solo la. Ak it xam diggante jegeñaale gi, ñaari xar ñoo xam ne dañoo seexoo, wala ñaari bëy yu seexoo, wala ñaari nag yu seexoo, bis boo sàgganee amul sax ma sàggan, waaye boo demee buñ demee bay amaat doom, ñoom ñoo ñu doon ay seex bokk ndey ak baay ñooy juraat seen bopp. Kon wattu askan wi ba ku ne xam koy sa bàjjan ak sant woo bokk ak koy sa baay. Ñu xam itam niñ toftaloo ci ak jegeñaale. Xar xamul jegeñaale, mala daal mala xamul jegeñaale. Loolu kon ci lu dul denc soxna, wala yaas billahi taala, kon nit ñi dañuy mel ne ay xar. Kon nag ñu ne diw may nañ ko diw, ginnaaw bu diw matee maye, diw mata may, ñu seere ko ne may nañ ko ko, ba bu ëllëgatee bu doom juddoo ñu santal ko sant baayam tamit dëgg. Kookee ci juddoo di doom bu màggee ñu xam lu mu bokk ak doomi ndeyam ak lu mu bokk ak doomi baayam ak lu mu bokk ak kim tëddaloon ci biir bi. Wala arxaama ak xamaatit buñ nee santu kebe wala ñu ne santu loo, ñu xam ñi ay doomi xasaba lañ, muy ci wàllu baay lañ wala ci wetu yaay. Loolu bokk na ci li tax sëy am. Bi ki des doomu aadama bi des di am doom bokk na ca bari liñ tudde bari. Su ko defee limub jullit yi day bari. Yonent bi saa sallam nee na na ngeen di dencante tey am doom, ndax bu ëllëgatee sama moromi yonent ya damay ëpplante ak ñoom. Waaye nag yonent bi saa sallam sun borom fonk gum ko fonk, liñ tudde avortement sax sun borom daf koy monteel ak roo ngir bëgg mu ëppale. Kon yokk limub jullit yi rek jar na am soxna. Te it ci am doom lañu mën a tasaaree diine Yàlla ji ci kaw suuf, ndax jullit yi ba ñuy door a door a door ñu naan 40 lañ woon. Xoolam baatu 40 nga xam ne Seydina Umar ibn Xattaab bi mu tuubee lañ am 40 personnes.
Tey nag ñaata millions yi jullit? 8 milliards yi dañ ne trois et quelques yi ay jullit lañ. Kon takaasura ngoog muy yokk yokk askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu it denc soxna, li tax mu baax, dafay garanté, dafay aar jikko yi, ndax population yi nga xam ne duñu am soxna ñoom, wala boog fonk ñu am soxna, ñu ëpp lu ñuy def ay safaan yu aju ci jikko yu bon, niki njaaloo, góor ak jigéen, góor ak góor, jigéen ak jigéen, yooyu yëpp baaxut. Te loolu kuñ ne am na soxna te soxna sa nangoo sëyi te moom mu nangu koo sëyiloo, ñoom mën nañoo mucc ci yeneen yi nga xam ne mi ngi am ci jamono ji, surtout rawatina jamono ji ñu toll. Kon yii mooy yi nga xam ne yu baree bari la, waaye tënk nañ ko ci li tax sëy di lu am solo. Kañ la sëy di war? Góor gu nekk ni situation mel, ay mbiram mel ko, ni la sëy di nekk ci moom lu ñu sopp, mbaa muy lu ñu sunnaal, mbaa muy lu ñu waral, ça dépend. Képp koo xam ne daal attan nga ko, bëgg nga ko itam teg ca, te soo ko deful ragal nga ay daan ëllëg, ndax mënoo aar sa bopp ci lu dul noona, su boobaa yow sëy waajib la ci yow, dafa war. Ndax kat mën a aar sa bakkan ba du tàbbi ci yeneen, yaa ngi koy mën a amee ci ginnaaw boo amee soxna. Waaye toog di ko muñ nag, bu yàggee rek mën a indi leneen. Al-Qurtubi al imam daf ne ki ko man te yaakaar ne bu ko deful bakkanam dana ko ca xiir, kooku ci sëy la koy mën a amee, moom bakkan bi mu tege ci yoon, kenn wuutewul ne kon kooku am soxna daa war ci moom. Attan na ko, mën na ko, te bu ko deful bakkanam ak diineem mën na caa doxee yàqu feeg mi ngi nekk célibataire. Loolu ku ne xam na ne kon la ko cay mën a aar mooy mu am soxna. Kon kenn wuutewul ci kooku ne dafa war a am soxna. Kon kooku ak amam soxnaam day nekk waajib. Xam naa ñu gàttal bokk yi, dugg ci sarti sëy. Bu ne charte nag mooy condition, mooy loo xam ne balaa sëy mën a am loolu day am. Bu dee ci Malika ñeent la ko def. Liñ tudde as-siixa, muy may naa la ak jël naa, ak waliyu, muy maay kilifaam, maay baayam mbaa man la baayam yebal, wa sadaq ak can. Can nag dañ ko tudde sadaq ndax day dëggal ne yow li nga wax dëgg la ci yow. Wal mahall ak ñaari way dencante. Ñii ñeent la imaamu Malik ne moom daal ci la ab sëy di ay sartam di dajee. Boo demee ci Shafii yi nag daf ne moom as-siixa muy may naa la jël naa, wal wali ak kilifa maay baayam wala man la baayam yebal, wa shahidaani ak ñaari way seere, ñaari way témoin yoo xam ne dañuy maandu, wal mahall ak jëkkër ak jabar, sorewuñ. Maliki yoone yi dañ ne bépp sart ci sart yooyu ñu waxoon, sart yi nag mooy sart, mooy condition yi, mooy waxin wi, kilifa gi ak can gi ak ñaari way dencante yi, kenn ku nekk ci ñooñ dafa amaat ay sart. Bu ci jëkk siixa, muy waxin wi ni ngay mayee, dañ caa sart mu doon baat yoo xam ne dafay jagloo ak maye, maye goo xam ne du mayew fas mbaa maye alal, waaye maye nit la. Niki bu bàyyi ne dencal naa la sama doom ju jigéen ji, wala waaji ne ko may ma sa doom ju jigéen ji, wala mu ne sama doom ju jigéen ji may naa ko diw. Loolu saa yoo xamee ne kiy ñaan tudd na baatu may ma ji tudd denc, dana doy ka ca des waxaat luy d'accord ca loola.
Ni ki mu ne ko nangu naa, wala d'accord naa, wala wéyal naa, wala complété naa. Yooyu bu mu ci wax ginnaaw bu ko sàkkoo ne ko may ma sa doom ji mbaa mayal ma ko diw rek, bu ca waxee ci ñett yooyu wala ñeent yooyu benn, su boobaa sëy ba day wér. Foofu nag nangu naa ji rek, wéyal naa, complété naa, d'accord naa. Te d'accord naa ji waxoo li nga d'accord, waaye nee na may ma sa doom ji, nga ne ko d'accord naa. Baatub d'accord naa boobu, bu dee Malika am nga jabar. Bu dee imaamu Shafii yi nag, daf cay sart moom ne nangu naa sëy bi, wala d'accord naa ci sëy bi, wala wéyal naa sëy bi, mbaa complété naa, matal naa sëy bi. Imaamu Shafii ci loolu lay nangoo amee moom sëy ba. Waaye nag lu ci mën a xew rek, koy ñaan ak koy maye la. Muqtadal xaal bi muy fi nekk ci barab bi dana tegtale ne li nga ñaan du leneen, kii la. Waaye nag liñ tuddee waliyu, ñu ñëwaat ci baatum ñaareel bi. Waxoon nañ ne siixa bi moom mooy da nga naan bëgg naa, dagaan naa, kii ne la may naa la, wala d'accord naa, wala wéyal naa. Loolu moo tuddoon siixa, moom lañ tuddee tëggiinu baat, wala ñu tuddee ko nañ koy waxee. Bañ ci jógee day ñëw ci waliyu mi nga xam ne mooy kilifa di bàyyi mbaa ko bàyyi yebal. Dañ cee sart juróom-ñetti sart. Kilifa gi day doon góor, as gor lay doon, boroomam xel lay doon, day jot gàpp mu kàllaf, du armal Màkka, te it du am ak kéefër. Bu fekkente ne kañuy maye day ab jullit bu jigéen. Waaye su fekkente ne nag kañuy maye day jullit, day yéefar bu jigéen, su boobaa mën naa am kilifa goog yéefar gu góor. Niki noonu itam sart ba ca des mooy mu bañ a doon ko dese. Dese nag day ay façon yu bari. Nit mën naa yeewoo di ko ci biiru askan bañ defee ne amutum xel, waaye daañu fekk muy régler këram. Képp ku mën a régler sa kër, la ca sikk nga mën koo defar, la la ci naqari nga di ko mën a wax. Safaaxa googu islam gisu ko. Safaaxa gi muy bañ mooy koo xam ne day tàggale kookum xelam, xamul fu mu nekk. Daanaka buy lekk dañ koy jox, buy naan dañ koy jox, fa mu nekk dañ ko fay fekk, kooku mooy safi. Waaye safaaxa goo xam ne manque de moyen la, wala ñàkk a jàng la, wala ñàkk a yeewu, googu safaaxa muy googu dese, islam nangu na kooku maye doomam. Nekk noonu itam ñàkk a doon ab saay-saay muy fisq. Fisq mooy di naan katu sàngara, di tox yàmba yu mel noonu. Yooyu itam gënul ci, maanaam sart la ci kilifa gi bañ koo doon. As-sadaq, ñetteelu sart ya mooy liñ tudde can. Can gi dañ cee sart muy loo xam ne dañ koy mën a moom. Luñ mën a moom ci sariya nag lañ wax. Ni ki sàngara kenn mënu ko moom ci sariya, du doon ak can. Mbaam xuux kenn du ko moom ci sariya, du doon ak can. Medd kenn mënu koo doon moom ci sariya, du doon ak can. Xarar, jën wu nekk ci biir géej nga ne ko ma nga nële. Kon lépp loo xam ne du wér ñu jaay ko, niki ab xaj ak yu mel noonu, su duggee ca sëy ba dañ koy tuddee an nikaaxul fasid, sëy bu baaxut. Sëy bu baaxut nag, bokk yi, mooy sëy boo xam ne bu fekkente ne ñaari way dencante ñi tëddaguñ, dañ koy firi. Su fekkee xas nañ ba tëdd nag, dañu koy changer. Changer mooy lan? Xaj boobu mu andi woon wala sàngara soosu mu andi woon, dañ koy delloo tam andi sadaqul misli, mooy la ñuy jox ndaw si ay moroomam, moom lay andi joxe ko. Xam naa kon ñu tënk foofu, di tàggu bokk yi, di gërëm ñëpp tey sant ñëpp, tey ñaanal itam ki def initiative bi te mooy Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne As-Samadiya boo ko waxee rek mi ngi delluwaat ci turam wi. As-Samadiya mooy Cheikh Abdou Samad. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak xéewal, di ko ñaanal bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp. Barke Cheikhul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk moo doon wax ak yéen ci mbirum nikaax te tënk ci rek ndax ci ojaala ci yàkkamteeku gaawantu. Seen mbokk Muxtaar Kébé Sëriñ Saalihu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.